Moytu ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Gaa yi naan sëñ bi Yàlla la. Sëñ bi moom waxul ne man maay Yàlla de. Li mu wax a gën a garaaw loolu te dina leer. Waaw, ndax soo dégg ma wax loolu, ajaabani rahmaanu xablal xalq sabxiina alfa sant bil xaq la wax. Yàlla wuyu na ma 70,000 at te bindagul dara. Waa léegi su ne woon Yàlla bind na ma 70,000 at te bindagul dara, muy kiimaan. Mais dañu wuyu na ma. Léegi nag li ngeen di lijjanti mooy ki wuyu dañ koo woo, ki woo ak ki wuyu ku fa jiitu. Loolooy wax bi. Yaa njëkk ñépp, yaa mujj ñépp, yaa nekk fépp, ëpp nga lépp. Xoolal ku nekk ak ni muy doxe ci yow. Léegi nag ñii dañ koo jàppe sëriñ bu baax te moo ko waxoon, ñii jàppe ko waliyu te moo ko waxoon, ñii jàppe ko yonent te moo ko waxoon, ñii jàppe ko Yàlla te moo ko waxoon. Am ñeneen nag ñoo xam ne mu ñëw Mbàkke Kajoor ne ko xool.
Alhamdulilah, xam naa commentaire bu ñu am ci vidéo bi mooy xëy na ñaari mbir, mooy comme niñ bind ñaari mbir, mooy jàngal nit ñi pas-pas bu yàqu ni mu bonee ci société, ak léeg-léeg tasawuf musiba yi nga xam ne moom itam indi na ko ci société bi. Ndax boo seetloo mbir yu mel nii, waa tasawuf rek ngay gis ñu koy wax, maanaam waa tasawuf rek ngay gis ñu koy wax, mais doo fekk mukk ahlu sunna ñuy wax wax yu mel nii, mais waa tasawuf ngay fekk ñuy wax wax yu mel nii. Loolu nag xëy na liñ naan weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga, ndax bi njëkk mooy su fekkee ne nit ñi da ngeen leen a yar ci pas-pas bu wérut, liñ naan wama buniya ala batil fa huwa batil, maanaam bu dee nit ñi da nga leen a yar ci pas-pas bu wérut, da nga leen a tabax xal fondement boo xam ne baaxut, la nga ci tabax lu baaxut rek la mën a doon. Loolu moo bëri rawatina léeg-léeg ci tasawuf bi nga xam ne moo ñëw suñu côté yi, parce que jëmmi di woote woo ay mbir wala sax di melal ay mbindeef melokaanu Yàlla, loolu dañ koo xam ci ñoom. Maanaam tey boo ñëwee ci tasawuf, buñ lay xamleel waliyu ngay gis exemple ku mel ne Atijaani da lay wax ne la waliyu mooy koo xam ne day summeeku ci melokaanu mbindeef sol melokaanu Yàlla. Xam nga kooku moom nam lay xamlelee waliyu mooy waliyu kon ab Yàlla la. Am keneen koo xam ne day ñëw ne la muy Abul Abbas al Mursi, law kushifa an xaqiqatil wali la ubida, maanaam buñ muuri woon dëgg-dëgg waliyu, kon waliyu dañ koy jaam. Gis nga, xam nga yooyu yëpp yàllal ay mbindeef la moo nekk ci wax ji. Kazalik nga gis ñu ñëwaat di la wax xutbu ci biir wali, ñu ne la xutbu zamaan, nga xam ne dañ lay wax ne la comme ni ko atiyaane ñeneen di waxee, amul dara luy bayeekoo ci Yàlla jëm ci mbindeefam yi lu dul ne xutbu moo koy exécuté. Ba pare di la wax ne la sax xutbu su amoon benn seconde ci aduna bi boo xam ne xutbu existé wut, amut, aduna bi day écrasé. Kon kay loolu mooy kon xutbu mooy Yàlla. Ak yeneen ak yeneen. Aarif, ñu ñëw ne la aarif moom itam day nekk koo xam ne dafay gis la commencé ca aras ba ci fars ba ci juróom-ñaareelu suuf, lépp lay gis, dara du ko nëbbu, te lépp lay dégg wax yi. Maanaam saaru wax yu mel noonu suñu ci yaree nit ñi ne leen am na nit ñu mel nii, la chaque ne ñooñu buñ yàllaalee mbindeef, loolu du nekk lu Maanaam lu yéeme laa xarwa ci loolu. Beneen bi mooy seeni kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy woote woo mbir yu mel nii, parce que bu fekkee ne dañoo ñëw créer ay mbir ne la kii mooy waliyu, nii lay mel, kii mooy xutbu xaarif, ak wax la seeni wasaif, seeni fonction, di leen jox ay cër Yàlla. Te ci tasawuf moom pour nga doon dara foo nga doon waliyu. Maanaam tasawuf moom ñoom dañoo séddale, xam nga jullit ñi moom, yeneen jullit ñi ahlu sunna ñoom dañoo gëm ne waliyu bépp jullit bu gëm Yàlla ragal ko kooku waliyu nga. Mais tasawuf ñoom demee wuñ noonu, ñoom waliyu dafa am spécial ñuñ ko jox, nga xam ne ay melokaani Yàlla lañ leen jox ci ñenn ñi. Léegi nag te pour nga doon dara ci biir tasawuf foo nga doon waliyu. Lu fu muy mujj mooy ku nekk di woote woo ay mbir, ku nekk di woote woo ay mbir, parce que yooyu jàpp nañ ne ku ca yeggut yow ba léegi doona koo dara. Moo tax nga gis fii ñun Sénégal dañ ñoo yar ci pour ñu nangu ne nit ki ku baax la sax faw dañ naan day def ay kéemtaan, day maanaam daal faw day def lu jommal nit ñi wala lu wuteeg li nit ñi xam. Mais jëmmi mën a jaamu Yàlla ragal ko, loolu du tax ñu fonk benn sëriñ. Moo mën a jaamu Yàlla, moo ko ragal, moo am jikko yu baax, du tax ñu fonk kenn. Waaye buñ ko nettalee ay mbir, moo tax yoo gis kenn ku nekk di créer di nettali sa sëriñ, moo def nangam ba kii naan moo xar géej ga, kii naan moo dawal oto ba ca géej ga, kii ne moo julli ca géej ga, kii wax. Kenn ku nekk da ngay nettali ay mbir rek, parce que yooyu lañ jàpp ne mooy tax ak wilaayam moom mu doon wali yu piir. Léeg-léeg itam ñoom ci seen biir, ñoom seen kilifa yi ñoom itam di woote woo ay mbir, parce que ñoom itam ñoom léeg-léeg ñoom ñooy woote woo ay mbir yoo xam ne sax day gën a tax ñi leen topp di leen gën a yàllaal, parce que bu fekkee ne pas-pas bi baaxul nga woote woo mbir yooyu, du maanaam laaxar ba ñu yàllaal la. Parce que bu fekkee da ngay fekk ci seen biir woote woo yu bari, nga gis koo xam ne day woote woo ne comme ça li kii wax ci vidéo bi, maanaam Yàlla xamal na ma wala wuyu na ma avant muy bind mbindeef yi. Léegi Yàlla wuyu na ma avant muy bind mbindeef yi, loolu lan lay firi? Lan bu fekkee ne daa jublu ne maanaam Yàlla dogal na sama ñaan yi, Yàlla dogal na ne nangu na ko avant muy bind mbindeef yi, loolu xëy na mën nañ cee bañ a discuter lu bari. Waaye bu fekkee daa jublu ci ne Yàlla nangu wuyu na ma avant muy bind mbindeef yi te moom mu doon mbindeef, wax jooju kon lu muy firi mooy kon avant mbindeef yi moom mu ngi fi woon, te kon day mel ni kon moom doonul mbindeef. Maanaam léeg-léeg jëmmi wax yi seen bopp mooy nekk ay mbir yoo xam ne nit ke nit ña borom pas-pas yu yàqu ya pour ñu jël ñooñu Yàllaa leen du jafe. Noonu ngay fekkaatee keneen moom itam di la woo naan la di wax naan maanaam ruuxu yi, ruuxu wali yu yëpp man maa leen di tëbb. Maanaam mu ne ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy tëbb ruuxu yonent yi, moom ruuxu mooy tëbb ruuxu wali yu yëpp, commencé ca aadama ba ca nu mu tuddati ba ñuy wal buftu ba li fi jaar yëpp ci ay wali yu moom ruuxum gi moo leen di tëbb ak yeneen ak yeneen. Maanaam woote woo boo ñëwee ci biir tasawuf du jeex, kee naan man maa yor kun fa yëkkoon. Moom Yàlla subhanahu wa taala lu waxoon innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Mbiram mooy danaan kun fa yakun mu nekk. Benn waaye ñëw ne moom Yàlla jox na ko loolu, Yàlla jox na ko kun fa yakun. Kee moom itam wax naan nguuram nga moo gën a màgg nguur Yàlla, wala bëgg ñu koy waxal, allahu aalam. Maanaam ku nekk di wax ay façon yu wax yu mel noonu. Léegi wax yu mel noonu bu fekkee ne ay nit dañ koy woote woo te ñi leen topp dañ leen a yar ci pas-pas bu yàqu, bu ñu yàllaalee kooku bu mu jaaxal kenn, parce que loolu rek la mën a jur, mënta jur leneen. Maanaam loolu rek la mën a jur, mënta jur leneen. Moo tax wama buniya ala batilin fa huwa batil. Te léeg-léeg li may faral di wax, maanaam yii di woote woo li ñuy woote woo nii ak di ko wax, léeg-léeg yenn sëriñ yi di ko wax, maanaam yow Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu nga xam ne mooy siddiqu haadihil umma ñemewu la wax loolu. Omar ibnul Xataab al Faruq nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mbedd moom soobu saytaane jaar weneen jaar beneen mbedd, Omar ci boppam ñemewu la wax loolu. Bari ñoom lan lañ nett yi seen bopp mooy ñoom dañ doon tiit ci seen bopp, mosu ñoo yëg seen bopp, jàpp na ñoom ñoo gën ñeneen ñi, ànd ak ne li leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ci ak mbaax yëpp, waaye teewul, parce que loolu mooy ak mbaax. Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu da daan wax ay wax yoo xam di wane wàccee boppam. Keroog bi muy faatu di sukuraat, Aïcha di wax benn bayit, daf na ko bàyyi loolu, waxal ne wajaa sakaratul mawt bil xaq zalika ma kunta minhu tahid. Yàlla subhanahu wa taala di wax ne sukuraatum dee ñëw na te doon dëgg, ñëw na ci dëgg te lii ngeen doon daw. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ la ko nettali ci Abubakar ci tiit gim daan tiit di wane ne moom su ko Yàlla jéggalu tiit ni ci boppam. Noonu ngay fekk Omar ibn Xattaab mooy doon wax naan waylun li Omar in lam yaxfir laahu lahu, maanaam mbugal ñeel na Omar su ko Yàlla jéggalul. Kasaalika waaleykum salaam wa rahmatulah. Kasaalika noonu ngay fekk yeneen saxaaba yi, noonu ngay fekkee nit ñu baax ñëpp. Abdullah ibn Mas'ud doon wax ne su ngeen xamoon li ma xam ci sama bopp da ngeen di jël suuf Wala sax ay neefere suuf di ma ko xëpp, di ma tuddee Abdullahi Ibnu Raws. Comme lu mel ni la borom qaxtaani di wax naan: wa wallahi law allimu qabiha sarirati la abba salaama alayya man yalqaani. Su ngeen xamoon sama mbonu biir, maanaam samay bàkkaar, su ngeen ko xamoon, konoon da ngeen di jël, konoon bu ngeen dajeeg man du ngeen ma nuyu. Ndax dafa am asar boo xam ne day wax ne jullit bi gëm Yàlla dafay gis ay bàkkaaram mu mel ni montagne yu ko tiim, muy ragal a daanu ci kawam. Waaye ñi nga xam ne moom ab naafeq la, moom day jàpp ne moom bàkkaaram day mel ni weñ wu ko romb rek mu def ko nii. Yàlla subhanahu wa taala lan la wax? Walladina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Bal li ko jiitu mooy walladina yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim rajiun. Ñi nga xam ne dañuy def li ñu war a def ci lu baax ba pare boole ko tiit. Aïcha radiyallahu anha nee na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu mooy ñiy def lu won? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, mooy ki def lu baax ba pare tiit, di tiit ndax moom lu baax lii mu def Yàlla nangu na ko nanguwu ko. Walladina hum min azabi rabbihim mushfiqun inna azaba rabbihim ghayru ma'mun. Kon Yàlla subhanahu wa taala noonu la melalee nit ñu baax ñi. Nit ñu baax ñi ñoom dañ doon def lu baax di tiit, mais ndamu wane ne maa tollu nii, maa mel nii, maa mel nii, loolu moom foo ko fekkee rek xamal ne la muy wane mooy kooku ku wàcc yoon la. Léegi nag bu fekkee ne ay nit dañ leen a yar ci saar yu mel noonu, wala ñoom ñu koy woote woo laa xar woon nit ñi di leen yàllaal. Moo tax dara dara gënul am solo nit ñi ñu jàngal leen pas-pas bu wér. Maanaam ñu jàngal leen pas-pas bu wér. Bépp génération wala environnement bu ñu jàngalee pas-pas bu wér, su fa benn waaye taxawoon di woote li, dañ naan kii xanaa daa dof, parce que dañuy xam ne kii waxi dof lay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne danañ koy faral di wax toujours, mi nga xam ne moom moo jàngale pas-pas bu wér, jàngaloon ko saxaaba yi ci biir ak dundam. Bu saxaaba yi naroona ñenn ci ñoom buñ naree jéggi dayoo sax wala ñu nar a raay, mu dal di leen orienté. Nit ki ñëw ne ko macha allah wa shi'ta, bu soobee Yàlla ak yow. Mu ne ko aja'altani lillahi niddan, ndax danga may def moroomu Yàlla. Gis nga li mu jàngale woon ci pas-pas bu wér boobu noonu, wax na ko booy wax waxal bu soobee Yàlla moom donc, ak yeneen yu bëri yu ñu mën a nekk li ci buntu boobu. Keroog ba mu faatoo, lu jullit ñi di jaaxle jaaxle yëpp, lan la Abubakar wax? Man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maata, wa man kaana ya'budu llaha fa inna llaha hayyun la yamut. Gis nga kon ñooñu dañ leen a jàngal pas-pas bu wér, dañ leen a jàngal, ñoom xalaatuñ di woote woo loolu, waaye bal xam nañu nit lim moom ak li Yàlla moom. Moo tax li gën a am solo mooy nit ñi ñu jàngal leen pas-pas, ñu xam àqu Yàlla, xam àqu nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu àndeeg Muaaz ibn Jabal ca mbaam ma, lan la ko wax? Atadri ma haqqullahi ala al ibadi wa haqqul ibadi ala Allah. Est ce que xam nga lan mooy àqu Yàlla ci jaamam ñi ak àqu jaam ñi ci Yàlla? Mu ne ko Yàllaa ko yonentum ñoo xam. Mu ne ko àqu Yàlla ci jaamam ñi mooy ñu jaamu ko te duñ ko boole ak dara. Ñu jaamu ko te duñ ko boole ak dara. Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah ci nettali bu siiw boobu ñuy nettali, ay nit ñëw na ko ñun dañoo nekkoon ci jafe-jafe, ñu woo saw tur. Loolu wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne boo leen ko waxoon, rawatina ñuy woote woo mbir yi, boo moytu dinañ la wax ne ah man kay, ndax léeg-léeg nettali yooyu ngay dégg ñu leen di nettali, maanaam di wane mbir yoo xam ne day mel ni daal ñoom ñooy faj aaju yi, ñoom ñooy faj soxla yi, boo jaaxlee boo leen woowee ñu ñëw ak yu mel noonu. Cheikh Islam bi ñuy ñëwee na ko ñun dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe woo la, après ñu gis li ñu dàqoon, ab gaynde bu ñu dàqoon, ñu gis benn affaire bu rëy ñëw dàq ko. Mu ne leen yéen da ngeen a bokkaale, da ngeen a war a yeesalaat seen lislaam. Ñu ne ko ah bokkaale, mu ne ñaareel mooy la ngeen gis itam la ñëw dàq ko, loola saytaane la. Ñu ne ko pourquoi du nekk malaaka? Mu ne parce que malaaka du dimbali kuy bokkaale. Yéen da ngeen a nekk situation au lieu que ngeen woo Yàlla, ngeen woo mbindeef. Léegi nag ki bokkaale, ki koy jàppale manta doon malaaka, ndax malaaka du jàppale kuy bokkaale. Gis nga ñooñu ni ñu amee dégg ci diine ak ni ñu amee tawhid bu leer naññi. Moo tax tawhid bu leeree naññi ci nit ñi rek, yii yëpp dinañ ci génn. Mais fi léegi tawhid leeru ci ñoom, ñu leen di jàngal pas-pas yu yàqu yi, ay diwa ko def nii, mag ma nee na ma, pas-pas boo xam ne doo ko fekk ci Alxuraan, doo ko fekk ci sunna, nii rek lay mel. Ndax pas-pas bu bon moom lii rek la mën a jur, mënta jur leneen. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala déggloo diina te saxal ñu ci njub. Wallahu aalam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi lay nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Cheikh Mbaye, maa ngi lay nuyu di leen ziar. Vidéo bii de maa ngi ko romb léegi TikTok, mu bëggoon ko jël ba si yàgg ma ne ax, waxi dof yi sax jarul ma koy jël, waaye wallahi lazim boo ko dégloo sa xol bi day jeex. Bokk na ci li koy gën a jeexal mooy kii wax lii nii magum jëmm la boo xamante ni mën nga ne su amee jabar am na ay doom. Te tamit suñu aada fii Sénégal dañoo jàpp ne mag du wax lu dul dëgg.
Moo tax des fois dañuy faral di wax naan mag bu baax nee na ma, wala mag nee na ma, jëlee naa ci benn mag ak yu demee noonu. Te kii ku ko dégg xam ne kii day caaxaan, li muy wax dara du ci dëgg. Waa léegi yow sa sëriñ su fekkee ne moo bind lii nii, ndax sa sëriñ li mu bind loolu lay la, loolu xujja la? Ku dugg bàmmeel dañ la ciy examiner, ku dem keroog yowmal xiyaam dañ la ciy examiner, kenn du la ci examiner. Waaw, ndax moom waxam nekkul waxu yonent, nekkul waxu Yàlla subhaanahu wa taala, waxam waxu mbindeef la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lu leer nañ, kullu ibnu aadama xataa, bépp doomu aadama day juum. Te wax jii nii dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bal ku ko gëm da lay génn ci lislaam. Bu fekkee ne moo ko wax loolu tamit daf koy génn ci lislaam. Malheureusement nag sénégalais yi dafa am ay mbir yoo xamante ni ñoom xamuñu ko ci lislaam. Ñoom dañoo jàpp ne comme ni seen tarixa bi mel. Xam nga fan yi sëñ Bass mi ngi fi wax naan yoonu murit moom xamuñu génne nit, kon boo ku xas ba dugg rek dugg nga. Waaye wuuteeg lislaam, lislaam melut noonu. Lislaam da nga ciy dugg, da nga ciy génn. Comme ni jàpp di tojee, noonu la ngëm Yàlla nit di tojee. Nit ki su fekkee dafa def loo xamante ni dafa toj njàppam, njàppam day toj. Moo xam mu wax ne njàppam toj na wala waxu ko, moo xam mu reconnaître ko, moo xam reconnaître ko. Naka noonu tamit nit ki su fekkee ne tamit dafa wax wala mu jëf loo xamante da koy génn ci lislaam, day génn ci lislaam. Moo xam moom mu jàpp loolu wala mu bañ koo jàpp. Kon yii nii def cee bokk. Jàpp ne yàgg Yàlla yéen a fi nekkoon, wala yaa fi jiitu Yàlla, wala yow Yàlla nga, genre wax yooyu noonu, loolu day génne nit ci lislaam. Moo tax boroom xam-xam yi di bind ay téere yu mel ni ay nawaqidul iman, nga xamante ne mooy mbir yi nga xamante moom mooy toj ngëm Yàlla nit ki. Mais malheureusement sénégalais ñoom du ñu jàng genre téere yooyu. Ñoom nit ki mën naa jàpp léegi-léegi mu ngelawal, wala mu tuur ndox, wala mu dem duus, ñu ne ko sa jàpp toj na. Loolu c'est terre à terre. Mais ñoom amuñu habitude nit wax waxu yéefar wala jëf-jëfu kéeféer ñu génne la ci lislaam. Te Yàlla subhaanahu wa taala dafa xaaj doomu aadama yi. Doomu aadama Yàlla dafa leen xaaj. Boo demee ci suratu Baqara, Yàlla dafa xaaj ñi gëm Yàlla subhaanahu wa taala ak yéefar yi, naka noonu tamit ak munaafiquun yi. Kon loolu njëkkewul ci boroom xam-xam yi, njëkkewul ci ñun. Nit def loo xamante ni da lay génn ci lislaam, ñu ne kii yéefar la. Waaw, te dafa am yoo xamante ni kenn du ko négocier, maalum mina diin bi darura la. Loolu dañ koo war a xam, mooy que ne Yàlla kenn la, ndax loolu c'est terre à terre, amul kenn ku ko war a réere. Qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la. Naka noonu tamit Yàlla subhaanahu wa taala du moroomu kenn, te tamit kenn jiituwu fi Yàlla, ndax Yàlla moo sàkk lépp. Loolu c'est terre à terre. Nit ki bu fekkee ne da nga cee fas leneen lu wuuteeg li ci Yàlla wax, da lay génn ci lislaam. Naka noonu tamit koo xamante ni day dem ci bàmmeel, nit ku dee nga koy jox cëru Yàlla wala di ko ñaan wala yu demee noonu, loolu da lay génn ci lislaam. Mi ngo Yàlla nañu Yàlla musal ci yoon wii nii. Xam nga ni góor yu mel nii ñii toskare ñeel na leen, wallahi toskare ñeel na leen. Dem ba bi jaaw di bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, loo xamante ne xale yu ndaw yi sax xam nañ ne li ngay wax du dëgg, yow nga dem ba bi jaaw di koy def. Te gis nga genre wax yi nii lay doon nekk ci ñoom tamit. Xam nga démb la xaw ma barki démb vidéo Mbàkke Mbàkke boobu ma fi dugaloon, te muy wax naan wahabiye yi ñoom ñooy yàq yoon wi ak yu demee noonu, mooy seen yoon wi, ndax dañuy tuumaal sëriñ bi ne dafa woote woo ak yonent ak yu demee noonu. Ah, werante xuuxaan kay tekki tubéy, waa ji wax na ko, góor gu ñi me Yàlla gi nii wax na ko, wax na ne ci ñoom am na ñoo xamante ne dañoo jàppee sëriñ bi Yàlla, am ñoo xam ne dañ ko jàppee yonent, am ñoo xamante dañ ko jàppee nit ku baax ak wala yu demee noonu. Mi ngi noonu. Kon mbir mi ci yéen la, waaye nag ki ko doore moom mooy sëriñ bi ci jëm boppam, tegu ci taalibeem yi. Waaw, ndax bëri na ay mbindam yoo xamante ni Yàlla rek moom moo ko jagoo te da koo jox boppam. Waaw, moom su waxul saraxatan moom Yàlla la, tamit wax na ko indirectement, wax na ko indirectement, parce que wax ñaar la. Imma nga wax ko saraxatan, imma nga wax ko indirectement. Waaw, bu ko waxul saraxatan tamit wax na ko indirectement, ndax mooy day faral di wax naan nosu mbindeefu jamono mi ngi ci loxoom. Loolu yàllal sa bopp la. Naka noonu tamit wala nga gam-gamle sa bopp ak Yàlla. Naka noonu tamit di wax naan moom du dee, loolu yàllal sa bopp la. Te ñun xam nañ ne kenn doog moo dul dee, mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, ak yeneen i wax yoo xamante ni Yàlla moo ko jagoo, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ni Yàlla daf koo jox ndigal muy yoonal ci lislaam. Kon su fekkee ne yow da nga nekk di yoonal ci lislaam, yow tam da ngaa jox sa bopp cëru Yàlla wala cëru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom ñaar ñoom ñoo am droit di yoonal ci diine, di wax ne lii dafa am tiyaaba, lii war nañ ko jaamoo Yàlla wala yu demee noonu. Kon daal vidéo yi yëpp ay kéemtaan la yoo xamante ni day wane seen caaxaan yi nga xamante ni moom lañ nekk. Waaye nag du ci xel lool lu ci koo xamante ni Yàlla nar na koo gindi, mi nga ko Yàlla nar na koo gindi. Beneen bi tam mooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy faral di wooyee wahabi, ndax genre wax yii nii di nga dégg ñu koy wax abadan doo ko mës a dégg. Te man dafa am temps yi benn laaj moo leen di faral di laaj, mooy que ne léegi le fait que nit ki nga tuddee ko wahabit, léegi ay bi sikk bi ci ban boor la? Dañuy doyadil Yàlla di woowee keneen Yàlla, wala dañuy doyadil yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woowee keneen yonent, wala dañuy doyadil julli, wala dañuy doyadil koor, wala dañuy doyadil aj Màkka wala azaka, wala lan la? Lan mooy ayibu wahabit yi, ñi nga xamante da nga leen tuddee wahabit? Waaw, ba pare yéen ngeen jël exemple tur bi leen neex bi ngeen jàpp ne bu baax la, mooy murid, muridullah wala yu demee noonu. Léegi ngeen jël tur bi ngeen jàpp ne dafa baax, ba pare yéen seeni jëf ak seeni melokaan yëpp baaxul. Da ngeen di wutal Yàlla ndend, da ngeen di wax di reconnaître keneen yonent wala ne moom moo gën yonent ak yu demee noonu. Moo lay wax ne dañuy caaxaan rek.